Fépp ci Sénégal fu nit nekk, ma dem fa, fexe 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 ba nga ñëw, fexe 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 ba mu recevoir la, fexe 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 mobilisation jotee nga indi car, fexe fexe parrainage jot nga indi parrainage. Loolu kay mooy politique wala du loolu?
Mais est-ce que c'était la bonne méthode? Est-ce que yéen réellement dimbali ngeen Bougane ci li war a mën a tax mu ñoŋal peut-être ay kàddoom di ko yëkkati?
Ah ah
Parce que politique ni ñu koy defee ci jamono ji du dem fekk ci askan wi, mais da ngay wax ak askan wi, wax noo xamante ne ñoom ñooy jublu ci yow. Est-ce que réellement ni ngeen ko waroon dimbalee, dimbali ngeen
Ci
Dama ne
ko?
problème communication surtout ci li nga wax.
loolu, dama ne loolu Ousmane Sonko la Yàlla may loolu. Waaw, franchement Baye Fall.
Loolu kañ nga ko xam? Kañ nga xam loolu?
Ah, sa waxi démb nag ute naag sa waxi tey de.
Waaw, non, mais dama ne ku ak waaye lu mën a xeex ak Ousmane Sonko, nangu na ni Ousmane Sonko phénomène 100 ans bi la ko Yàlla def, moom la, mënuma ci dara.
Lu tax ngeen àndoon ak Bougane ba ko fi?
Waaw, mais du question force dañoo war a ànd ak Ousmane Sonko. C'est pas parce que dañoo war a ànd, c'est pas force dañoo war a ànd ak Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne ànduñu ak Ousmane Sonko, ñooy ànd ak PDS. Lu tax des PDS? Parce que gëm nañ ni ñoom kaw Ablaye Wade lañ gëm, gëm nañ ni Karim Wade lañ gëm. Man Bougane bi may ñëw, li ma jaay laa la wax ba 2 ans, tibb tànk, carton rouge, tiñal Macky ànd.
Waaw, yooyu jeex na.
Waaw, mais ba ndee bañ càppaandaw nga asaaloo ko, man looloo tax ma bàyyi. Bu choisiroon kenn, benn candidat, choisirul Diomaye taxul ma bàyyi. Mais lu waral yow nga toog de tem rek ne doo choisir kenn ba pare bëgg a dugal ci xelu Sénégal, am na loo tax, lu tax amul?
Amul lu gënoon bàyyi gi.
Mooy lan?
Ànd ak moom, xamal ko ni ngeen xeex ci seen biir su ngeen amee majorité.
Waaw, Bougane loo ko xamal li mu bëgg lay def, loo koy xamal?
Ah, du loolu nga àndoon.
Ah, dangaa bëgg wax da ngeen ne ànd waaye du déglu seen xalaat.
Nu mu koy dégloo ngoone? Yow it nag lu ma dugal ci gem yooyu, nu mu koy dégloo?
Ah déet, waaye man su ma xamee itam mami xamul na bu xamul.
Sénégalais yépp, yaa ngi wax sànq Mbuur, paa ba nekkoon ca Mbuur lu mu wax?
Moo tax du Bougane.
Paa ba nekkoon ca Mbuur lu mu wax? Ay Bougane, yow rek la Sénégalais yi xaar, ñëwal 2 jours avant élection yi. Bu doon ngaa xool vidéo, ma jël vidéo bi envoyé ko, ne ko grand ko déglu paa bi. Ndekete moom toog na la muy toog ba pare, ñu xëy suba rek mu yàkkal ñu ko midi ceebu jën.
Kon da nga wax ne moom danaan lii la rek def leen, amul xalaat bu muy jël.
Man dañ naan toog en réunion, duñ ma bàyyi ma fen, bu leen neexee nañ génn démentir ma. Suñ dernière réunion bi ñu toog, dama buude, man sax dama ba ne suba lañ def suñu manifestation, jour dama buude.
Lu tax?
Te dañuy wax lii lañuy def, lii lii, ma ne ko duñ def lii, nañ def lii, nañ def lii. Au lieu ñuy jëli kenn ci àll bi di ko defloo, di ko joxloo pédium bi, kii bi mu tudd micro central bi, nañ jël Abdou Sarr.
Micro.
Xam nga Abdou Sarr? Nañ jël Abdou Sarr jox ko.
Ma xam naa ko.
Man maa tax ñu jox ko Abdou.
Mooy kañ demoon dëkkam.
Waaw, man maa tax ñu jox ko Abdou Sarr. Loolu tax ma buudee ci réunion bi, parce que mënoo di wuti dara ci àll bi fekk am nga ko.
Est-ce que doy na ko la mu am?
Mais Abdou Sarr tojul affaire ba, tasar la ko def. Bougane day suul ndaa naan ndaa naan.
Day suul. Mais man nag li ma jaaxal
Àndoon jeeg moom de.
Barki sa waaw, moo damaa suuloon,
li ma jaaxal bari na de.
Ndax nag waaw, li la
dafa maa suuloon.
Wax dëgg Yàlla suñu xarit bi, ndax
jaaxal na bu loolu jaaxal na ma man mii.
Bougane dafa maa suuloon.
xolal bu weesoo politique, da ngeen amoon benn relation personnelle, parce que koo dëkk këram 2 at quand même war ngeen jege woo.
Amuñu déedéet, déedéet, dama ne Bougane bu choisiroon Anta Babacar Ngom, maa ngi ci gëm sa bopp ba léegi. Bu choisiroon Daouda Ndiaye, dama bëgg nga comprendre ma
Ñu ne problème choix nga am.
Géewal ci gëm sa
li tax moom choisirul, te man xam naa li tax choisirul, moo tax ma baax
ab fii la de.
Ah, la nga xam ca protocole Kër Mor Ndiaye.
la ma xam, la ma xam te moom bu waxee ca lee ma wax ci lii, dinañ xam ne tax caporal Fall mu dem bàyyi.
Loolu moom menace la.
Waaw,
Loolu moom menace la te du ñàkk, xam naa bu gontoo dina tontu.
Menace la de.
na wax,
Dana wax de.
na wax, Sénégal yëpp di la déglu. Ñu dañoo amoon problème, dañoo amoon problème mu dañoo amoon
Waa nañu waxee ko fii rek avant.
Ñun amuñ benn problème, wax dëgg Yàlla.
problème mu dañoo amoon problème mu Bougane day liggéey ak Macky Sall, am problème mu Bougane daa bañ Ousmane Sonko. Mais grand, pour nga dindi loolu lépp ci xelu sénégalais yi, lii nga xasa wax def ko, d'autant plus que ñëpp ne am ku taxaw fii wax ne la y avait deux partis, ñi ne PUR, ñi ne Diomaye. Waxul dëgg, ñëpp Diomaye lañ ko wax. Mu xëy suba def lu ko neex. Diomaye moo doon yónnee ay agent, nu mu tudd, impôt et domaine, ñu tëj samay compte. Waaw.
Wax na ko. Danga koy dindi.
Waaw, Diomaye moo doon yóbbu, waaw, ñu tëj samay compte, loolu la wax.
Danga koy dindi li mu wax.
Non, dama ne sa waay, dama ne la man gëwuma loolu, gëwuma ko laa la wax.
Kon li tax mu tëj ñàkk impôt gi wala?
Dama ne na fay impôt. Lu tax du fay? Bu fekkee dafa yoreel nit ñi. Man Thiès ga ma jógee fay naa 3500 taxe TVA, café gi TVA la, loo crédit TVA, connexion TVA. Ñun askan wi ñu ngi fay. Youssou Ndour dina fay, Maïmouna Ndour Faye dina fay, ak keneen. Yéen di ngeen commencé fay, yéen daaw leen waaw.
Ñoo ngi
Ku leen fay ñu.
Mooy non, TVA bi yéen après da ngeen commencé fay TVA.
Non, ku la fay ñu.
Non, ñun ñoo ngi fay.
Waaw, mais yéen si di waaw, comme exemple.
Dama ne ku leen fay ñu.
Waaw, yéen a ngi fay.
Da dama lu tax nga ne fay ñu?
Non, yéen a ngi fay.
Diffamation laa la yóbbu de.
Waaw, non, yéen a ngi fay. Dafa naan xaaral, waaw, xaaral xaaral. Non, waxuma parce que da dafa xaar rek.
Ah déet.
Seulement ñoo ngi fay, waaye ñoo ngi jàpp ci dëkk.
Waaw, xaaral xaaral, franchement xaaral.
Ma ne déet, du
Waaw, nga ni
Ma ne ñun ñoo ngi fay, ñoo ngi jàpp ci.
foofu, fii la. Waxal ak man fii, maay waxee yow nga ni
waaye yéen a ngi fay, yéen a
Ñoo ngi fay de.
waaw.
ngi fay. Da ngeen a war a gën a fay.
Aha,
Na ñëpp fay,
moom kay micro bi dana dem.
na ñëpp fay.
Ñëpp a war a fay.
Du dëgg, ñëpp a war a fay. Moom fekkee dafa yoroon impôt ci nguuru Macky Sall, ñu ne da nga yoroon nit ñi impôt Macky Sall la, ñu ne affaire politique la, d'accord. Léegi na génn kii di ñu teg ko ñu xool.
Bu dee politique la, ñu ne Sonko, Diomaye, impôt, bàyyi leen bag Bougane citoyen la, créé na ay emploi, def na fi li, def na fi, def na fi li.
Bés bi yaa nga fa woon.
D'accord.
Du dëgg. Bu fekkee ni dafa yoreel impôt, dafa yoreel kii impôt, mu fay comme ni ñeneen ñi fay.
D'accord.
Man awma problème personnel ak Bougane Gueye, billaahi. Mais man problème bi ma am ak Bougane mooy dama xam ne Bougane gëmul la, gëmul kenn, boppam dong la gëm.
Waaw, mais mouvement am noonu tudd nag.
Moo tax mu li yor nag mouvement gëm sa bopp, moom li muy diwoo la xeeñ.
Non, waru ko woon tuddee gëm sa bopp, waru ko woon tuddee gëm sa bopp. Xam nga ko woon tuddee gëm naa sama bopp.
Nga ànd ak moom ci gëm sa bopp ay at, tey nga bëgg ñëw naan boo ko tuddee noonu.
Waaw, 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 dama ne gëm ba ma demee ba ca càppaandaw ga, ca à la 95e minute prolongation laa xam ni gëm sama bopp la ko waroon tuddee, parce que affaire gëm sama bopp la def noonu.
D'accord, je pense que c'est clair. Bu fekkee amoo leen yeneen yi laaj, ñu daal di voilà,
Man de bëggoon naa xam leen.
Moo Njaay.
ayca.
Gëm sa bopp gi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, am ko gëm, teg ko gëm, gëm sa bopp moom. Yéen ndax toog ngeen sax en vérité yéen maanaam ci tam bu ñu doon xayma en terme de tolluwaay de mbooloo, parce que yéen tamit vraiment am ngeen mbooloo lu war a mën a tax coow lu bari lii yëpp am.
Ah, man xanaa gisoo li Babacar wane fii léegi ca place de
Oui, mais
On
l'Obélisque.
lii c'est-à-dire man je veux dire, est-ce que en termes de masse boo dee natt tey maanaam nga ci wàllu mbooloo vraiment dëgg-dëgg, est-ce que mouvement bu day ni gëm sa bopp jar na coow lii yëpp? Laa bëgg a xam en fait,
yaay ma mami,
ndax man duggaguma koñ ba daje ku dégg kuy wax waxi gëm sa bopp.
am na, y avait beaucoup de cadres, de responsables yoo xam ne ñun ñoo ne wuti woon.
Yéen da ngeen daan uti.
Man indi naa presque sept maires en exercice yu ñëw gëm sa bopp, sept maires ñoom ay maires lañ, ay président conseil départemental, ay député, ay anciens.
Ndax nekkuñu woon di leen nax?
Xaaral, déedéet, ñuy liggéey ba joxe parrainage,
Waaw, mais yéen xam nga nag li ma wax dafa important.
ñuy liggéey. Waaw,
Liggéey ngeen, joxe ngeen parrainage.
waaw,
Waaye xam nga ku oote daa am ñoo xam dañuy oote, gars yi uy si leen.
waaw, waaw,
Am ñoo xam dañu woote, gars yi ñëw fekk si leen.
waaw, ñu
Yéen da ngeen daan dem jëli, mais ndax jëli gi daaw ànd ak enveloppe?
waaw, non, musuma ko def, musuma ko fekk.
Ah ok, ku nekk ak la nga daan def ci gëm sa bopp.
Mais kun mobiliser loolu dina la jox kaar moom.
Waaw, loolu laay laajte.
Waaw, loolu am na.
Waaw.
Waaw, yow kay je le nie pas, mais damay na Bougane bu fekkul woon ni mig mag bii mu def ci deux derniers jours yooyu, instant bi mu toll fii di wax waxi Bougane, instant xam nga lu doon wax, nan lañu war a mën a àndee ensemble defar réew mi, ndax sénégalais bari gisoon nañ ni Ousmane Sonko ak Bougane war nañoo mën a ànd defar réew mi. Ba yow nga wax ko, Ousmane Sonko nekk nga ci ay problème, ñu bëggoon tëj sa télé. Ousmane Sonko lii
Waaw, lii.
ñun ñi ñoo ko organisé woon. Image bii ngay gis,
Ci ban anam?
Mais est-ce que c'est une foule spontanée?
Voilà, ci
image bi ngay gis,
Est-ce qu'elle est
ban anam ngeen ko organiser?
place de l'Obélisque la woon, non?
spontanée?
Mhm,
Place de l'Obélisque, ku dul Ousmane Sonko ak Macky Sall ñeme woo ko woon.
Oui mami, oui mami.
mhm.
Ñu ñoo fa dem feesal ko dell.
Nu ngeen ko feesal ci anam?
Oui, mais dans quelles conditions? Est-ce que c'était encore une fois une foule spontanée?
Déedéet, c'était pas une foule spontanée.
Ok.
Dégg ma ne fii foule spontanée kenn kenn rek la ko fi Yàlla dimbalee.
Kon
Muy kan?
waaw,
Mu ngi mu te sedd mi.
mais kon.
Ci ban anam ngeen organiser lii?
Waa ay responsable bu exemple Tivaouane Diacksao, responsable bu Djiddah Thiaroye Kaw, responsable ñaata kaar nga mën a indi say militant nga mën naa indi ñaar wala ñett, ñu jox la ñetti kaar nga indi.
Kaar yi naka la ñuy dajalee mbooloo yi?
Non, responsable yi ñoom ñooy na déet joxe musu fa am.
Dugg ci kër yi joxe.
Man du ma yàq dara Bougane ci loolu noonu, musuma ko fekkee, musuma ko fekkee.
Joxe woo leen.
Barke Seera Fall, kooku moom du ma ko wax.
Mhm. Amul yenn yi tamit, amul woon dara, amul woon ay joxe t-shirt ak nangam ak nangam?
Amul woon comme lan
Parce que mami li mu la laaj mooy mami li mu la laaj, parce qu'on a vraiment envie de savoir gëm sa bopp ñoom fan la seeni base yi nekk, parce que comme ni ñuy gisee.
joxe t-shirt. Boo xoolee fii de, waaw, bari na. Déggoo may la.